Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, di roy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. Bamba ko jàngal, moo ko def kaang foore, jàngal na ay foore te mas la doore. Ray ray lu saayir sa di xañ baatin ba, fu mu yenee ku mu tiiñu fab yenam ba. Xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddoom ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmmoom ga ak maanoom ga ak doyloom ga, muñam ga ak wàkkirlu ga ak wóoloom ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, rawatina mbokki taalibe yi nga xam ni yéen ñu baaxoo seetaan ci seen télévision Mafatihul Bichri, ñi ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sakkan, gën a sell, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu sant Yàlla nag mi nu baaxee ñu toogaat fii ci barab bi ngir bëgg a waxtaane jëmm ju tedd di koo xam ni sagub lislaam la, sagub yoonu murid la. Ñuy ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, jiital ci as Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom gën a dëgëral taxawaayam banaa li nga xam naal na ko lislaam, rawatina yoonu sëriñ bi, mu àggale ko fa kawe njortam te mu ànd ko ak noonu. Di am mbégte loolu it dalal fi sunu mbokkum taalibe di ko baax koo xam ni defe naa ni miin ngeen ko ci télévision bi, ndax ñëw na fi ay yoon, di borom xam-xam it, waaye di borom xam-xam boo xam ni ku sell ab xam-xam la, di tasaare njàngaleem lislaam, waaye rawatina sëriñ bi ak waa këram, muy sëriñ Moustapha Ndiaye. Sëriñ Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi lay seetaan seen télévision Mafatihul Bichri.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaam ala ibadihi alladina astafa. Mbokk yi tey yi ñuy seetaane fii ci Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te mooy nuyoo bi lislaam, waaye nag di ci jiital suñu bokk mi ñu toogal, muy sëñ Maam Thierno, di ko sant bu baax nag ci jataay yu am solo yi nga xam ne ñu koy taxawee di tasaare njàngale lislaam, waaye jaare ko ci li sëñ Tuubaa jàngale. Loolu ñu ngi ko ci sant di ko ñaanal. Waaye képp koo xam tamit mi ngi seetaan itam, ñu ngi koy tatagal ci émission bi. Dañuy wax daal tey dañu ñëwoon ngir fas yéene jéem a jàng dunduk kenn ci kàngami lislaam, waaye itam kenn ci kàngami yoon murit, ñu gën koo xam ci Maam Thierno borom Daaru Muxti. Dundam na nekk dund goo xam ni dund gu fees del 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 ak njariñ la, waaye itam dund gu fees del del ak ay principe la, waaye dund gu fees dell ak taalibe. Kon kooku incha Allah ci leen fas moom ci leen fas waxtaane ak mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi. Xam naa kon dañuy dellu Maam Thierno kàddu ba ñëwaat incha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Ñuy wax ni tey dañoo ñëw, sëñ Moustapha ni mu ko junjee léegi, ñëw ngir waxtaane jàmbaari l'islam, jàmbaari Serigne Touba, muy Maam Thierno Ibrahima Faty borom Daarul Muxti, muy koo xam ni dundam, ni ko sëñ Moustapha waxee léegi, lu am am njëriñ la ngir ñu war ko waxtaane, ngir suñ ko waxtaanee defe naa ni ku ko déglu da nga ci jëlee ay bind yu yees, ngir dundam moom dafa tasaaroo ak njëriñ. Kon li nga xam ni moom la ñuy njëkk a dikk sëñ Moustapha moom mooy ganek àddina ak borom Daarul Muxti, ndax nit ku nekk suñ borom da ko defal mu am ay cosaan ak maanaam ay askan yu baax yoo xam ni dafa am solo ci dundub nit, ndax deret dafay topp doomu aadama ak ku mel ni borom Daarul Muxti nag, ganek àddinaam am na ay xew-xew. Ñu bëggoon rek kon nga dikk ci ganek àddina gi ak xew-xew yi ci am ak dëkk bi nga xam ne fa la gane àddina ak at yi mu ko def, sëñ Moustapha.
Alhamdulilah, Maam Thierno, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Xam nga borom Daaru Muxti moom mi ngi ganee àddina ca Poroxaan, ci dëkk bu ñuy wax Jaabakunda, nekk ci sowu Ñooro. Xam na kon moom ca Saalum, moom kon ci askanam ab Saalum Saalum la, Saalum la juddoo. La waral tam mu juddoo Saalum itam, comme ni ko ñu bari ñuy gëstu ci histoire Sénégal xamee, xam nga Maba Jaxu Ba, ba mu wootee jihaad muy guerre sainte boobu, xam nga ni lislaam mel gu ni ci Sénégal, kilifay diine yi fi ëppoon solo jamono yi daf leen a oowoon ca Saalum. Kon loola moo sababoon Maam Mor Anta Sali Ànd ak njabootam dem foofa. Loolu nag Yàlla dogal nag Maam Thierno, kon loolu tax mu juddoo Saloum. Kon gis nga la tax mu juddoo foofa moom mooy dundal lislaam, tasaare lislaam. Te yaa ko wax léegi, man damay faral wax ñun ñi nga xam ne dañuy askan ci ay doom soxna yooyu, damay wax ni maanaam waajur yu baax ab yóbbal la. Soo ko yóbbalawut, yaa ngi ñu ko amul yéen a yem wala sax ñee tane la. Dama koy wax lu bare bari ni yóbbu, maanaam waajur yu baax ab yóbbal la ci ab jullit. Waajur moom duñu wax ni maanaam benn bon na ci, parce que l'islam sax moom du jox benn yitte yi askan comme ni ñu ko xam ne Sénégal, nga xam ne nga ay askan nangam ak nangam, yooyu moom du taxul islam sax. Maanaam li mu bëgg mooy rek waajur yi ñi ci yoo xam dañ leen nàmpatal ci diine, boo ko xasee am ba pare, léegi nag am nga départ yow pour mën a baax. Mu des nag léegi say waajur noonu lay orienté di la teg ci aw yoon, yow tam boo màggee nga sax ca loola ba bu ñu tudd ñu baax boole la ci. Maam Thierno Yàlla dimbali woon na ko mu am ay waajur yu baax, ndax xam nga ni borom Daaru Muxti, Sëriñ Mor Anta Sali mooy baayam. Kon gis nga ni mook jàmm mook Cheikhul Khadim ñoo bokk waajur bu góor, rakkama. Sëriñ Mor Anta Sali, ñu gën ko xam ci Muhammad ci ñenn ñi, Sëriñ Habibullahi ak Maharam door a ñëw. Waajuram bu jigéen mooy Soxna Faati Isa Diop, nga xam ni Njaga Isa, Faati Isa waa Kokki. Te damay wax ne man Kokki, maanaam boo xoolee ñun ñi nga xam ne ñu gëstu ci histoire, gis nañ ci Sénégal bépp nit bu fi baax am na càllale ci Kokki. Loolu moom ñu gëstu histoire saxal nañ ko, maanaam sëriñ sépp boo ko fi xotoo topp rek càllalaam day dem ba laal ci Maam Matar Ndumbe moom sañut Kokki. Léegi Maam Matar Ndumbe moom nag mooy maami borom Daaru Muxti, parce que Faati Isa Diop moom baayam mi ngi tuddoon Njaga Isa, Njaga Isa Matu Faa Xujja, Matu Faa Xujja Matar Ndumbe. Kon gis nga ne bu dee ci wàllu kër ndeyam ak kër baayam fépp moom ay taal jàng la, maanaam ñuy tasaar njàngam lislaam. Kon ci wàllu kër baayam ak ci wàllu kër yaayam moom lañ muy ay doomi soxna 100%. Kon gis nga kon am na yóbbal ci mën a baax. Moo tax mbaax gi mu baax itam ci ñi xam du jaaxal kenn, parce que ñi ko séq wax dëgg Yàlla, ñi tasaare lislaam ci Sénégal ak ci Afrique ci lañ bokk. Mooy ñaari maamam, muy Maam Matar Ndumbe ak Maam Maharam, ñoo ñëwee ci wàllu askanam.
Ba mu gënee àddina am na lu ci sëriñ bi wax.
Waaw, xam nga dafa fekkan Sëñ Tuuba am lu liggéey bu rëy bu mu nar na liggéey ci diine ji. Léegi nag bi Yàlla dogalee Maam Thierno gane àddina, boo jërëm ne ko yow ko la ma bëgg di ko naal, mel na ne am nga ko la ci nar a jàppale, muy gan gi ñëw ci kër gi, mooy Maam Thierno. Kon gis nga ne kon liggéey Sëñ Tuubaa bi moom rôle bi mu ci nar a joué teel nañ koo xam, maam baayam teel na ko xam, waaye Sëñ Tuubaa dem teel na ko bàyyi xel. Kon loolu mooy taxawaayu Maam Thierno ci wàllu askanam. Bi mu gënee àddina bari bari itam, fi ñuy jaarale nit ku baax lañ ko jaarale, ndax moo yóbbu li may waxan léegi, comme ay waajuram baax na, faaw ñu teg ko yoonu bu tax mu baax. Yóbbu nañ ko mu dem jàngi alquran. Njàngum alquran boo demee ci ku mel ni Serigne Bassirou Anta Niang, di doomi borom Daaru Muxti, bind benn téere boo xam ne bu riche la ci dunduk Maam Thierno, mi ngi tuddee Cheikh Ibrahima fi ayyaamil xaalida, loolu téere bi tudd. Waaye tam boo demee ci beneen téere boo xamante tam waa commission culturelle bu Al Azhar ñoo ko def, xam dañ ci indi personnalité yoonu murid yëpp, ñu boole ci Maam Thierno itam. Boo ci demee itam même histoire nga ci fekk. Kon gis nga ni maanaam teel naa mokkal alquran, ndax wax nañ ne 13 atam ci la mokkal téere bi Yàlla bi di alquran. Mooy li gën a sax, mooy li gën a wér, 13 atam ci la mokkal alquran. Ba mokkal alquran itam, la ñuy jàngal nit ci pour mu xam diineem dañ koo jàngal, ndax ñaari xam-xam yi gën a riche ci jàngkat yi xam nañ ko, mooy tawxiid ak fiqh. Sëñ Tuubaa ko jàngal, te Sëñ Tuubaa moom dimension ci tawxiid moom kenn mus koo gis, moo ko jàngal. Moo tax Maam Thierno ko man tawxiid la, lépp lu ma sax dana alhamdulilah, day xam ni àddina lu fi yëngatu moo dal Yàlla. Kon tawxiidam Sëñ Tuubaa moo ko jàngal. Fiqh itam mooy ni ñuy jaamoo Yàlla ba mu jaamu Yàlla mën a baax, xam li war, li ñuy sopp, li xaraam, li dagan, sunna, farata, yooyu muy fiqh, li koy xam-xam boobu koy traité, Sëñ Tuubaa moo ko jàngal. Ginnaaw bi sax am na fu mu koy balaat, parce que dem na ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Barama Jaxate, ne woon fële ca wetu Louga. Jaar na fa moom tam jàng fa téere mag bu ñuy Xalil ak Xaadima Jaxate Kala itam ci wàllu luxal arabiyya, ay naxwu, ay bayaan, ay arab, nga xam ne moom ci luy rafetal làkku arab ci la bokk. Moom itam mu jàng ko ci Xaadima Jaxate Kala ba nga xamante ne bii géeju na ci xam-xam. Kon gis nga ni fa ñuy jaar nit ku baax ku ñu am ci moom yaakaar dañ ko faa jaarale ba lu mu war a xam dañ ak réer.
Lu mu war xam la koy firndeel mooy gis nga ne Sëñ Fallu da daa wax ni suñ Baay Ceerno daf ñoo jàng bañ ni ar, mu yar ñu bañ ni nër, mu yee ñu bañ ni jar. Muy nër, ar, jar. Nër mooy yar bi, parce que nit lu mën a xam te yaruwut du am benn njariñ, daanaka mu bay mi ñooy am. Mu yee ñu bañ ne jar, jar gi mooy dafay yeew ba xam ne ñu jëflanteeg àddina, parce que àddina itam, Maam Cerno, il faut que fi ne xam ne ñu jëflanteeg àddina, parce que àddina ci lañ nekk, nekk ñu àllaaxira, dañuy dund. Kon il faut que ñu xam naka la ñuy jëflanteeg suñu mbokk yi, doomu aadama yi ñuy dundal. Loolu mooy xam àddina. Moo tax Sëñ Fall, gis nga ne moom tam ci wàllu côté politique ku ci xereñan la, wàllu àddina Maam Cerno ko ci yee, mooy jar jooju. Mu jàng bañ ne ar, ar nag defe naa ku nekkul alim mënoo jàngale ba mu ne ar. Kon day tekki ni kon moom lépp lu ñuy séntu ci xam-xam bu sell ci wàllu diine nekkoon na ci moom. Moo tax bokk na ci bu ñëwee ci ñi jàng ci moom dana gën a feeñ incha Allah. Kon daal ci wàllu biographie am man maa taxaw ne foofu balaa ji ñëwaat incha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral gu am solo gi nga xam ne leeral nga ko ci gane ak àdduna ak borom daaru. Di fàttali ni borom Daaru Muxti mu ngi gane àddina ci yoor yoorub alxamis, 15 fan ci weeru gàmmu. Xam naa bi sëñ Moustapha di wax léegi da ko xaw a faay, waaye noonu la demee ci yoor yoorub alxamis, 15 fan ci weeru gàmmu, dëppoo 1862 fa Poroxaan.
63.
1863, xam naa ci miladiye bi ak hijre bi mooy am ay wuute. Ginnaaw loolu kon, ginnaaw bi nga xamee ni jàng na alxuraan, ni nga ko leerale ak xam-xam ci teel a wattu alxuraan ak jàng xam-xam yi ëpp solo ci Serigne Touba. Kon sëriñ bi li gën a siiw ci dundu borom Daaru Muxti mooy bi nga xamee ni sëriñ bi dem na ci tukkeem boobu, maam Cerno la dénkoon njaboot gi, muy ak njabootu boppam ak mboolem taalibe yi mën nañ ne. Léegi bi nga xamee ni sëriñ bi dem na ci géej gi, maam borom daaru dafa taxawu woon njaboot gi ci jàngal leen, la ko sëriñ bi waxoon ak foo ko mëne ci dundal leen. Loolu gan nan la ko borom daaru taxawoo woon bi sëriñ bi demee ci tukki bi?
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno. Xam nga borom daaru wax nga ko léegi ci wàllu, xam nga histoire moom dafa baaxoo wuute. Loolu moom xam nañ ko ñuy jàng histoire, maanaam fi ne date du bokk. Waaye ni nga ko waxee, bu fekkee ci atum tubaab la, mi ngi gane àddina ci atum 1863, loolu mooy li gën a siiw. Waaye tam mi ngi génn àddina ci atum 1943. Loolu fi ne boo ko xaymaa da ngay gis ne kon 80 ans la dund. Kon am na 80 at yu mat sëkk, wala boo kon tuuti lay manqué, moom la dund ak dundam. Waaye 80 at yoo xam ne nag mi ngi ko jeexal ci jaamu Yàlla, jàngale, tërbiye nit ñi, liggéeyal sëriñ muy Sëñ Tuubaa. Man damay wax, maanaam ñëpp a war a baax, waaye rawatina nag waa Daaru Muxti moom. Ñoom moom fi ne au top lañu war a ne ci mbaax. Ndax borom daaru moo nekkan maanaam modèle bi Sëñ Tuubaa joxoñ. Nga xam da ngay boole charia ak xaqiiqa. Boo xool ni ko Sëñ Tuubaa yare, te borom daaru dafa am sens boo xam ne lépp lu nekk ci moom Sëñ Tuubaa ko ci def. Njàng maak, yar baak, taxawu gaak lépp. Xam nga kon léppam Sëñ Tuubaa la.
2 at rek la mos a génn loxoy sëriñ bi.
Tubaarkalla, jërëjëf Maam Thierno. Gis nga kon loolu lu am solo la, moo tax moom ak dundam dund gu am njariñ la. Léegi nag li nga wax léegi ci wàllu bi Sëñ Tuubaa demee ci tukki bi, loolu dafay junj ak njàmbaaram. Parce que xam nga lu jiitu tukki bi, bi tubaab yi di woo sëriñ bi Ndar, moom la yebaloon mu Ndar. Mu dem. Ba mu demee tam ci ak xereñam, li ma mooy yeewu gi ma waxan, maanaam ak ni ko Sëñ Tuubaa maanaam formé, préparé bi mu ko defal, tax na ba mu àggee mën na négocier ak tubaab bi, ba soldat dañu mujj sax ñu war ñëw Sëñ Tuubaa dañoo taxaw xaar ko. Loolu kan day dugg ci yeewu teg Maam Cerno ak ci jëfandikoo gum jëfandikoo xam-xam. Maanaam waxtaan na ak tubaab ba, kilifa Ndar ga, ba léegi soldat yi war na jël Sëñ Tuubaa dañoo taxaw jeewal, léegi nii lañ xaar Sëñ Tuubaa, léegi ñoo ñëw Mbàkke Bari, foofu lañ taxaw. Kon gis nga loolu, kon day wane ak njàmbaaram foofu, ak tam doy la ko Sëñ Tuubaa doy, ndaxte booba yëf jaxasoo na. Bi Maam Cerno dem Ndar, booba yëf jaxasoo na trop. Boobu yëf jaxasoo na. Kon boobu Sëñ Tuubaa comme ku wóolu la tànn, kon da ngay gis Maam Cerno itam li ko Sëñ Tuubaa tudd mooy aduduhul ayman, mooy loxol përëgum ndeyjooram. Moom tam mooy aminu sirrihi, man moom la wóoloon ci secret yu bëree bëri, yu bëri, surtout ci wàllu këram. Moom la ko daa waxtaane. Kon gis nga ne kon ku Sëñ Tuubaa teel a wóolu la. Léegi nag bi Yàlla dogalee mu dem Ndar ba ñëw, ba Yàlla dogal sëñ bi war a génn ci tukki bi tam, njaboot gi moom la ko bàyyee ak taalibe yi. Loola boo demee ci ku mel ni Muhammad Abdullah Al Alawi bind na benn téere boo xam ne daf ci doon tagg Sëñ Fàllu, waaye waxaale na ci biir nag njàngum Sëñ Fàllu ba tuddaale Maam ci dafa wax ni: rabbal muridina wa aqra al banin an nujabaay azkiya tilka sinin. Mooy 8 at yi Sëñ Tuubaa nekk ci liggéey bi, ci tukki bi, nee na képp ku fi war a toll ci jàng, Jàngal na la njaboot Sëñ Tuubaa gi. Loolu nag mission bu rëy la boo xam ne Maam Cerno Yàlla dogal mu réussir ko moom. Loolu ci ndimbalu Yàlla la. Maanaam fu war a jàng njaboot Sëñ Tuubaa jàngal na la. Taalibe yi toll ci ñu war leen tarbiya itam, ku ci war a tarbiya wu, tarbiya na la ba nga noppee yàqooti. Ña ci jiit nag mooy njaboot Sëñ Tuubaa yi, Cheikh Mamadou Moustapha, Sëriñ Fàllu, ñooñu ñenn lañ ci.
Sëñ Mor Roqay Bousso.
Sëñ Mor Roqay Bousso. Sëñ Mor Roqay Bousso. Ku mel ni sëñ Matar Binta Lo. Nga xam moom kàngam mu mag la, xam nañ ko. Sëñ Ma Bañi Njaay. Gis nga. Sëñ Balla Coro. Nga xam sëñ nga ñooñu nga xam ne boo xoolee yoonu murit, ñooy pion, ñooy base bi. Fi ne ñi ci maam, ñi Maam Cerno defar ci lañ bokk. Kon loolu di wane kon la ko Sëñ Tuubaa bàyyi woon ginnaawam, Yàlla dogal na mu sàmm ko ba na ko sëñ bëggi woon mu defe ko noonu. Loolu tam ba day def tegtale njàmbaaru Sëñ Tuubaa. Man dégg naa ci sëñ Xalil mu nettali ma xissa boo xam ne sëñ Saliou moo ko nettali, rahmatullahi alayhi. Nee na bi Sëñ Tuubaa bàyyee njaboot gi Maam Cerno, am na bis ci am sàq la fanaan waa kër Sëñ Tuubaa ñi, am sàq, am ndax tumuranke, am sàq la dugg ak njaboot Sëñ Tuubaa ñu tëdd ci. Ndax bu sëñ bi fi jógee itam booba sëñ bi, maanaam léegi la yoonu murit kii nii rek, Mbàkke Mbàkke kii nii, waaye bu njëkk itam dañoo sonn, ñoo gënoon sonn ñëpp bu njëkk. Xam nga histoire gis nañ bu njëkk dañoo sonnoon lool. Booba itam Maam Cerno mi nga xam moom la Sëñ Tuubaa bàyyi njaboot gi, ñu bari ñu ko jaxasoo ak moom. Parce que boobu tubaab bi itam daanaka moom képp ku laal Sëñ Tuubaa rek mi lay xool. Nga xam gis nga woon liggéey bu rëy bi mu dékku.
Da cee wéetoon.
Da cee wéetoon lool. Waaye nag muñ gu mën a muñ ak tafe ji Sëñ Tuubaa defoon ci moom ak ni mu ko yaree ak ni mu ko formé tax na lépp mu dékku ko ba Yàlla dogal Sëñ Tuubaa delluwaat ci jàmm ak salaam. Kon loolu tam defee woon ak njàmbaar goo xam ne amoon na ci Maam Cerno borom Daaru Muxti. Kon loolu daal ci tënk mën na ma ko dugal ci point boobu ba mu ñëwaat, fekk am nga loo ci laajal, incha Allah.
Waaw, Sëñ Moustapha, li nga wax lu am solo la ci maanaam taxawu borom daaru ci njaboot gi. Ndax yaa ngi wax ni borom daaru sëñ bi da ko wóolu woon ci anam yëpp. Ndax adadul ayman waaye adadul sirriya, maanaam secret yi moom la daan waxtaane ak moom. Ndax loolu li ci firnde, Sëñ Musaa Ka da ngay dellu, da ngay dégg muy wax ni yéem naa ko, Maam Cerno dane yéem naa ko ngir li mu xam ci man te waxu ko.
Mooy secret yi,
waaw. Yéem naa ko ngir li mu xam ci araf te jàngu. Nga xam ne borom daaru xam-xam bee bëri woon, waaye daa noppi. Moom aw meloom moo doonoon noppi.
Dëgg la, sama
doon ko géeju ci xam-xam, doon ko ragal Yàlla, ñeme toogaay bu yàgg. Doon koo xam ni melow bindam wa daa ñuuloon. Cër ya jot lool. Waaye mu nekkoon ndaama ba bu toogee nga defee ne moo la sut.
Ndax cër yu jot yi.
Ndax cër yu jot ya. Loolu yëpp li lu am solo, waaye ngay seetaat ci biir li nga wax, maanaam kàngami yoonu murit ñi ci gën a xereñ, nga xam ne xam-xam mën nañ ne bu doon géej la, Sëñ Fallu ak Sëñ Mor Mustafaa ñoo ko naan.
Doy nañ sëkk, dëgg la.
Waaw, doy nañ sëkk ci misaal borom Daaru Muxti, waaye ñoom sëñ Mor, sëñ Moxtaar Binta Lo, sëñ Mor Hafsat Lo, ay ñoom sëñ Mor Sey, sëñ Masamba Diop, sëñ Masamba Diop mële, maneen mi.
Waaw.
Waaw, ak ñooñu ñëpp nga xam ne boo leen seetee kenn ku ne ci ñoom rek doyoon na sëkk ci ñu ne borom daaru moo ko jàngal. Waaw, ginnaaw loolu nga xam ni noonu mu taxawoon njaboot gi, ñu ëpp ci njaboot sëriñ bi dañ ko daan waxtaane ci loola, mbokkoo sëriñ bi rek boobu jamono dafa jafe woon. Nga xam ne ñu bari dañ daan wax naan maanaam bàyyi leen ko rek moom bu ko ba tubaab bi fekk ko fi rek. Nga xam ne dañ ko bàyyi woon njaboot bi, sëriñ bi ni ko foo ko mën a yare na nga fa dem. Wax nañ ni ba mu demee dëkk moom di Daarul Manaan, mu jigi mënatu faa ne. Mu dellu ci dëkk boobu ñuy wax Guy Ngura.
Guy Ngura, waaw.
Guy Ngura di fa yar njaboot gi, waaw. Waaye teewul loolu lépp mu nekk ay tartar yu metti, ndax booba tubaab bi mbokkoo sëriñ bi yombut, waaye yow nag waxuma la mbokkoo ko, waaye nga yoral ko njaboot gi. Ba ay feebar yu metti fekk ko ci, ba njaboot gu bari wàcc. Bi dégg nga bi muy ñaan sunu borom naan ko bu fekkee ni njabootu sëriñ bi ñëpp dañoo nar a dem te du leen fi fekk, maa ngi lay ñaan nga jël ma, ma Modou Awa Balla ak sama waajuru jigéen wi tañ fekk leen fi. Loolu di lu doy doy waar, lu yéeme yéeme. Waaye borom daaru ku ne xam na ni dafa dundoon sharia ak xaqiiqa. Ba ñuy wax ni, xam nga dañuy wax ni bu dee ak taalib ak pëseef, bu ñuy wax pëseef, nañ ko roy ci Cheikh Ibrahima Fall. Bu dee dëddu àddina, sëñ Mamadou Lamine Gueye Jamooy. Bu dee tabe, Sëriñ Masamba. Waaye nag bu dee sharia ak xaqiiqa nag, ka nga xam ne moom mooy téere ba, moom mooy dund ba, mooy borom Daaru Muxti. Moom bëgg naa nga dikk ci nan la boolee woon sharia ak xaqiiqa. Ndax ku ne xam na ni loolu mooy melokaanam bi gën a siiw ci melokaanam moom borom daaru.
Jërëjëf, sëñ Maam Thierno, ci laaj bi. Xam nga bu ñu demaatee ci kii nu mu tuddati, Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari boobu nga xam ne moom borom xam-xam bu mag la ci yoonu murit, man a way loolu Yàlla may ko ci. Bi muy tagg sëñ Tuubaa, dafay indi bayit yoo xam ne day gën a dëggal, di gën a confirmer li nga wax ci taxawaay Maam Thierno. Dafa ci biir nii: Bi madiaka yaa ustaazu zalat maqaawifi wa zaala anaa'i wastafadat maarifi. Nee na tagg gi may tagg sama sëriñ bii di Sëñ Tuubaa, ci laa amee xel mu dal, amatuma leen lu may tiit. Waaye tagg gi ma koy tagg di wane mooy kan, ci laa noppaloo ci àddina. Waaye tam ci la ma Yàlla ubbile bunti xam-xam, wastafadat maarifi, ci tagg Sëñ Tuubaa. Loolu la wax. Ma ngi wax ci biir ni xadamta nabiyal Mustafa xidmatan wanal akabiru anha fi jamihil maqaawifi. Nee na Sëñ Tuubaa liggéey na yonent bi ci diine lislaam, liggéey boo xam ne ku fi mës a ñëw de liggéey lislaam mënul sax ceer ba ci taxawaay yépp nag, bi mu nekk ci tubaab bi ak bi mu nekk ci biir bokkam ak biir taalibeem. Liggéey boobu nag Maam Cerno daf cee joué, daf cee def lu wàll gu te ci taxaw, dafay taxaw wàll gu am solo moom tam ci njabootu Sëñ Tuubaa, mooy li ñu waxaan léegi. Waaye itam ñi nga xam ñoom la ko Sëñ Tuubaa boole ñu ay taalibeem itam, ñoom tam noonu la leen taxawoon. Nga xam moom yëmul rek ci defar ay njaboot Sëñ Tuubaa rek, waaye da cee boole itam ay taalibe boppam itam, mu teg leen ci ak njub, yar leen ci siraatu mustaqim. Boo demee ci ku mel ni sëñ Bassirou Anta Niang, mi ngi koy wax ci téeréem di wax ne dafa mas a, parce que moom nee na dafa am ñenn ci li nga xam tax ma defar téere bi, nee na dafa am ñenn ci taalibe Maam Cerno ñu ko wax dañu bëgg nga bindal ñu ab téere bu ñuy leeral dundu Maam Cerno. Te mu gis loolu itam liggéey la bu ko war moom, mu def ci ay gëstu yu xóot, dem ñi nga xam ne ñoo doon dund ak Maam Cerno seen diiru dundam, mu laaj leen ci, ñam ca wóolu mu laaj leen. Kon lam cee indi lu leer la. Téere bi sëñ Abdou Lahad def na ci firnde, wane ne géer na ko, waaye gis na ne lépp lu wér la. Sëñ Mahamadan Koso mi nga xam moom tam nee na téere bi li ci nekk lépp lu wér la. Kon gis nga ni kon téere bi ñi ci seede bari nañ, dama ci jox exemple ñooñu rek. Kon damay wax ne li ma ciy wax maa ngi ko jëlee ci téere bi, kon nga xam ne lu wér la. Sëñ Bass nee na dafa am bis mu dem ci ku ñuy wax Sëriñ Paate Sall, bu ko teg Silla. Xam nga sëñ Maam Cerno dafa am sëñ Paate, am Paate Sall. Paate Sall ma xam moom bokk na ci jëwriñi Maam Cerno ci daara ji. Moom dama bëgg a laaj la ne yéen naka ngeen doon boole, naka ngeen di sëñ Tuubaa Maam Cerno tarbiya woon? Ndax da ngeen nekkan rek ci seen jaamu Yàlla, wala da ngeen nekkan ci liggéey bi, wala nu ngeen doon def boole ñaar yëpp? Nee bi ma ko waxee dafa jaaxle ci laaj bi. Mu ne ma ñun dañ daa boole ñaar yëpp. Nee Maam Cerno dañ leen képp ku ci mënta boole jaamu Yàlla gi ak liggéey bi, baal liggéey bi, parce que jaamu Yàlla moo tax Yàlla bind leen. Koo ci mën a boole nag mooy li gën, mooy li ngay wax nga xam ne xaqiiqa sharia bi nga da ko boole woon. Maa fi ne benn du ci dañuy équilibré. Jaamu Yàlla kenn du leen ci man, mais liggéey itam ay jàmbaar lañ ci.
Jàng liggéey la boole ba am ndam.
Macha Allah. Jàng liggéey la boole ba am ndam. Te gis nga liggéey bi maanaam li mu toola woon 40 kilomètres carrés moom da doon bay. Kon gis nga li mu doon nit charia itam ku fonk liggéey la. Ndax dégg nga li Yonent bi wax, maanaam nit ki la muy lekk biiram la ca gën mooy li mu liggéey ci loxoom. Moo tax moom fonk liggéey, nàmpatal ci ak njabootam ak i taalibeem liggéey. Nga xam ne kon 40 kilomètres yu carré moom dafa ay toolam. Lu mu ci mas a am itam Sëñ Tuubaa la jox addiya. Kon pas-pas moom ak fonk taalibe ci moom la mën a yem. Mbëggeelam ci Sëñ Tuubaa itam dafa dem te yaa ko wax léegi. Dem na bay ñaan Yàlla ne ko bu fekkee na jël ci kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa yi, na jël ñi nga xam moom moo gën a cher ci doomu aadama, muy ab taawam ak waajuram, na leen jël ndax njaboot Sëñ Tuubaa ba maanaam seen bakkan des fi. Kon loolu gis nga ne ak mbëggeel loolu dafay tekki, dafay jël position wu Seydina Ali ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga bi mu jógee Makka di gàddaay dem Madina, maanaam Ali fekk boobu waa Makka dañ ko dénkan ay ndénkaan, parce que moom dañ ko tuddoon amin, comme ça dañ ko wóolu ci wàllu jub gu mu jub moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne képp ku am dénkaan, même yéefar yi moom la ñuy dénk, ndax loo ko dénk day ñoŋ, du am benn problème. Léegi nag bi mu waree gàddaay nag, war a ànd ak Abu Bakr Siddiq, léegi mu woo Ali ne ko léegi da ngay toog sama lal bi, da ngay fanaan sama lal bi, sàngoo sama mbalaan mi. Léegi boo xëyee nag nga joxe ndénkaane door ñoo fekk Madina. Xam Yonent bi dem si nga bakkan mën na cee des. Maanaam damay natt ni maanaam cofeel ga Yonent bi am ak ga Ali aman ci Yonent bi, moom la borom dara am ci Sëriñ Tuubaa. Loolu lay tekki rek kiif kiif. Léegi nag kon gis nga ni moom fa mu gën a ne féete nag mooy ci wàllu njàngale. Waaw, gis nga da nga daa boole njàngum diine mi ak diine ci tarbiya, nga xam da ngay boole sharia ak xaqiqa. Xam nga Sëñ Tuubaa ku Yàlla dimbali la, maanaam mu am organisation boo xamante ne bii da ngay wax, boo xoolee yow muy gëstu da ngay gis kenn amu ko, parce que Yàlla da ko dimbali laata gàllankoor yi ñëw mu formé ay nit bañ mel ñu war a mel. Nga xam gis nga Sëñ Mbàkke mel Sëñ Mbàkke Buso, Ku mel sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Abdourahmane Lo, ku mel ni Maam Thierno, sëñ Mbandumbe, ñi nga xam Cheikh Ibra Fall, kàngam yooyu, ku ci nekk nag am na mission bu la féetale woon ci liggéey bi. Parce que lu ñëpp bokk, kenn ko day am fooy féete, mooy tax yi fi dox du am benn gàllankoor. Maam Thierno fa mu gën a féete mooy ci wàllu njàngalem sharia mi. Moo tax bu dee sëñ Mbàkke Buso nga gis ne moom maanaam ci jubbante ci ak fet fatwa atte, moom moo nekk mufti yoon yi daanaka moom lépp lu wulante ci wàllu sharia moom tam boo ñëwee mu atte la ci. Ak itam nag nekkan maanaam conseil technique bi Sëñ Tuubaa moom tam. Nga xam ne tam mooy lijjanti yu bare bare ci diggante Sëñ Tuubaa ak taalibe yi. Nga gis ni ko mel sëñ Daaw Damaan moom da ko féetal wàllu njàngalem alquran bi. Képp ku war a jàng alquran ci yoon yi te mat a jàng, yóbbu la nga jàngal. Nga xam ne gis nga daf Sëñ Tuubaa dafa séddale woon liggéey, ku ci nekk mu féetale, ku ci nekk nag fa nga féete, ku la fa ñëw rek da lay naw. Mooy li nga wax léegi ci bay ci waajo yi defan ay bayit ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ni maanaam fi ne ku ci nekk rek bu dee ci wàllu tabe moom mën nga ci roy Sëñ Masamba. Moom mooy bunt, mooy daara ci wàllu tab, ni nga ko waxee léegi. Pastef moom yitte ju kawe Cheikh Ibrahima Fall.
Waskur fi kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan.
Wa kaana rasulan nabiyyan, tubaarkàlla. Bu dee ci wàllu Maam Thierno nag moom, maanaam boole jëfe sharia ak xaqiiqa moom tam moo ci daara ji. Moo tax moom ay taalibeem ci loolu la yaral, nga xam ngay boole di jàng ak di jëfe li nga jàng ak di liggéey nag. Ndax itam as gor balaa gore day gor ci dara.
Fonk jaamu Yàlla gi ñaari yoon la mas a tiim.
Waaw kay, sëñ nga 80 ans yi ma wax. Njaa ko wax léegi ñaari yoon la ci mas a tiim. Loolu kon day firndeel sharia bi. Bare sëñ Bass nee na la am na benn, neen sëñ Abdou Khoudoss moo ko nettali. Mi nekkoon deuxième xalifa Maam Thierno moo ko nettali. Nee na dañu ko dafa am benn taalibe mi ngi tuddoon Mor Anta Sill. Dafa amoon ay gàllankoor, nga xam dafa am ay góom ci yaram bi ak ci fi muy cëri njàpp yi. Nee na am bis Maam Thierno gis ko muy tiim di bëgg a julli. Mu ne ko: "Lu tax ngay tiim?" Mu ne ko: "Dama am gàllankoor ci sama cëri njàpp yi ba mënu maa jàpp, moo tax may tiim." Mu ne ko: "Lii mbiri seytaane la, demal nga jàppi." Ay yoon la ko def rek, affaire wér pelek, mel na melal, mu commencé di jàppaat. Nga xam moom maanaam jàkka ji moo daa jiite, mais dafa tere woon képp ku mun jàpp ba mu dugg sama jàkka. Wax ma bañ a julli, wax ma bañ a julli moom, maanaam képp ku jàpp la bu dugg ci jàkka ji. Te mooy jiite jàkka ji guddeeg bëccëg, taw ak noor. Kon gis nga ne moom bu dee ci wàllu sharia moom bunt la ci, waaye itam noonu la fonk woon Sëñ Tuubaa Pastef fi dem nag. Xam nga bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, daf ko yebaloon Mbàkke Kajoor. Ndax Sëriñ Mbàkke ma fa newoon.
Mbàkke Kajoor bu mu génnee àddina mu taxawul njaboot bi.
Waa kay. Xam nga moom baay bu ndaw la ci moom. Mu dem ba def na fa 4 at wala 5 ci la gën a wér. Léegi nag ci la ko Sëñ Tuubaa joxaat ndigal mu ñëw sanc Daarul Muxti. Nga xam ndigal fu mu ko mas a fekk moom fa la koy bàyyi moom. Fu mu ko mas a fekk fa la ko, bu ko Sëñ Tuubaa masaan woo du yóbbaale dara. Ndax du xam kañ la fay jóge. Moo tax noonu lay demee rek. Kon gis nga ne bu dee wàllu Pastef itam moom tam daara la ci. Kon noonu la boole moom sharia ak xaqiiqa, nga xam ne benn du ci manqué. Sharia bi du manqué, waaye itam xaqiiqa bi itam du manqué.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral gu am solo gi nga xam ne defaat nga ko ci maanaam borom daaru ni mu boole woon sharia ak xaqiiqa. Ku ne xam na ni sharia mooy li yéwénal jaamu Yàlla yi nga xam ne moom ngay def ci maanaam jaamu ci jullee, koor ak azaka ak mboolem yi nga xam ne Yàlla farataal na ko ci jullit bi, ni mu fexee ba mu baax ci daga yi ci daga nag, yiñ sopp, yiñ sib ak yi xaram yu mel noonu. At yëpp nag buñ ko boolee moom la ñuy wax shariatul munawwara, shariatul mutahhara. Xaqiiqa nag moom mu la ñuy wax tasawuf, mooy li ngay def Yàlla képp tax, nga fexe ba booy jaamu Yàlla donte ni gisu ko, gisoo ko, nga xam ni mi ngi lay gis, nga xam ne jaamu Yàlla gi rafetal gi nga koy rafetal mooy liy tax suñ borom mën koo nangu. Yàlla rek tax jaamu Yàlla gi, loolu la ñuy wax tasawuf. Léegi ñaar Maam Cerno nag dafa boole woon ñaar yëpp. Ni mu ko waxee léegi, Sëriñ Moussa Ka dafa bind wax ni Maam Cerno nee na ko ñaari yoon la masa tiim. Nee na at ma ñuy sañc Koso, mooy dëkku sëñ Mamadou Koso boobu mu nekkoon. Nee na ñuy rooti Tuubaa at ma mel ni kaso. Nee na ak ba muy tuddi Sëriñ Masamba te sax du julli farata. Waaw, te boobu, waaw, te naafila, te bu mu amee ndox
da koo fay.
Da koo fay. Nga xam ne ki dem bay jël naafila di ko def farata ci boppam. Te naayib benn yoon la masa am naayib ci jàkkaam, te booba daa dem ba tànkam tolloon foo xam ne taxaw sax mënu ko. Waaye teewul dafa am kum jiital ngir taxaw julli. Waaw, te moom mës sa dogon do jaamu Yàlla moom foofu la ci tolloon moom borom daaru. Daana wax ne jàkka ji moom Waxu la bañ a julli moom, ni nga ko waxee léegi, jëlle na ko. Waxu la it ay njàppum tisbaar laa yoroon, tàkkusaan jot, waaye njàppum bees mooy dugg ci jàkkaam, mosu koo kii. Loolu Sëñ Musaa Ka di wax naan Bàmbaa ko yor yar ko li waqta sixari, mos la tàggoo moom li waqtal kibari. Xam ni sëñ bi ni mu ko tàggate woon, leeral nga ko léegi. Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàngal liggéey la boole ba am ndam. Nga xam ni moom dara, maanaam taalibe gi it noonu la demoon. Fu mu mas a nekk, sëriñ bee ko fa bàyyi, moo ko fa yabal ba ko fa. Li fekk sëriñ bi joxaatu ko ndigalul tuxu, du ko def, foofa rek lay nekk. Waaye nag li tax mu doon tuxu ci biir tukki bi sëñ bi demoon ci tukki bi mooy da ko waxoon ne ko foo mën a yare njaboot, jàngal leen rek, bu boobaa mën ngaa wéy foofu, ndax sëñ bi xamoon na lu bari ci lay xew ci ginnaaw. Kon nag boo seetee dëkk bu mel ne Daaru Muxti, nga xam ne sëñ bi wax nga ko léegi, bi mu nekkee Mbàkke, bi mu jugee ci géej gi yabal ko Mbàkke Kajoor, ngir booba sëñ Mbàkke Kajoor dafa génn àddina, te mu ne ko njaboot gi, njaboot gu ndaw gi ñoo fa des, dama bëggoon nga taxawu leen, nga toog foofee taxawul ma leen. Ba mu fa nekkee tuuti, ndax booba ginnaaw sëñ bi, bi sëñ Maam Mor Anta Sali génne àddina, ci la fa jugee dem Mbàkke Bawol, ba ni mu sañcee Daaru Salaam, sañc Tuubaa, ba dem ci tukki bi. Ginnaaw ba nag njaboot gu ndaw googu la ko waxoon nag mu taxawu leen, ba ni mu joxee ndigal nag yónnee ni ko neel Cerno mu digal ko mu sanc foofu te tudde ko Daarul Muxti. Ak xew-xew yooyu ci xew nag laa bëgg nga ñëw ak sancub Daarul Muxti boobu, ak maanaam ñi ko fi wuutu gannaaw bi, ak seen yenn jëf yi nga xam ne jëf nañ ko.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno, wax nga ko léegi ci tënk. Li nga wax, sëñ Moussa Ka wax ci wolofal bi, maanaam am na lettre boo xam ni moo koy firndeel ci mbindum sëñ Tuubaa. Nga xam ni sëñ bi daf caa wax ni: mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fatayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta baadahu abadan. Mooy li nga wax léegi, maanaam saa bu sa ñaari bët wala sa bët bu tegee ci araf yi muy lettre bi ma la yónnee, na nga xam ne ki bind lettre bi muy Sëñ Tuubaa gërëm na la ngërëm loo xam ni mer du ci toppati mukk. Kon moom làq na ngërëm Sëñ Tuubaa. Xam nga ko làq ngërëm Sëñ Tuubaa moom wér nañ làq nga ngërëm Yonent bi, làq ngërëm suñu borom. Kon loolu dafay wane tolluwaayu borom Daaru Muxti. Lan moo ko may nag? Mooy li nga wax léegi, dafa boole woon xaqiiqa bu wér boo xam ne amul benn caaxaan, amul benn triche, waaye boole ci xaqiiqa tam shariha bu wér ak xaqiiqa bu la boole. Nga xam fu mu nekk moom ndigal Sëñ Tuubaa dafay xaar. Moo tax bi ko Sëñ Tuubaa joxee ndigal mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw sanc Daaru Muxti, lettre ko koy indi mooy sëñ Amsatu Jaxate, nga xam moom nijaay la woon ci sëñ Abdou Lahad ridwaanullaahi alayhi, moo jóge ci Sëñ Tuubaa ñëw Mbàkke Kajoor fekk fa borom daaru jox ko lettre bi. Sëñ Tuubaa digal ko ne ko na nga sanc dëkk tudde ko Daaru Muxti ca pax mooma, ca pax mooma. Kon day am lu muy tekki, kon day mel ne moom dañ ko njëkk na dañ ko xaman ca pax mooma nga sanc ko tudde ko Daaru Muxti. Sëñ Basiru nee na ci téereem, sëriñ Balla Gaye nga xam bokkoon na ci cheikh yi borom Daaru Muxti yi, ña ko sanc ci la bokk. Nee na bi ñu koy sanc booba ñoom 300 góor lañ, kenn ku ne am 30 at, ñoo sanc Daaru Muxti. Ña ngi ko sanc atum 1912 ci leen sanc Daaru Muxti. Mu doon nag dëkk boo xam dafa naqare na nekk lool, ndax booba dëkk boo xam ne kenn fa ab àll la woon, ndox manqué fa lool, ay rab bari fa lool. Waaye comme Sëñ Tuubaa moo ko digal rek, moom mu ni la ko Sëñ Tuubaa digal dina ko def. Jànkoonte na fa ak coono yu métti métti nag, coono yu métti métti jànkoonte na fa ak ñoom, ndax tam sama mbokk yi Haalpulaar yi ñoom def nañ fi yu garaaw yu tay yu doy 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 war. Waaye gis nañ ndigal Sëñ Tuubaa moom fu mu ko diggee rek dëkk ba day sax. Ba léegi muy Daaru Muxti, nga xam ne léegi fi mu toll ci tënk ci sondage yi dañuy wax mooy deuxième capitale du mouridisme. Ci nit ñu bëri ñeeg, ci taxawaay yaag ci lépp. Léegi nag noonu la Daaru Muxti méttee woon, waaye maam cee nekk fa di fa muñ, di fa jaamu Yàlla, di fa tarbiyee njaboot yi, di fa tarbiyee taalibe yi, ba Yàlla dogal nag mu wujji boromam. Mi ngi wuj boromam ci atum 1943 ci la wujji boromam. Léegi bi wujji boromam, ab taawam muy Sëriñ Modou Awa Balla, nga xam ne fi mu toll nii Sëriñ Moustapha Absa moom mooy taawam. Ñu ñaan suñu borom mu guddal fanam te may ko wér moom tam ak njabootu borom Daaru Muxti yëpp. Ñu ngi ziyaar tam nag Sëriñ Abbas mi nga xam ne moom mooy fi mu toll nii mooy xalifa borom Daaru Muxti. Yàlla na Yàlla guddal fanam moom te may ko wér ak njabootu borom Daaru Muxti yëpp.
Léegi bi Yàlla dogalee borom Daaru wujji boromam, moom tam bis alxames ba tey, sëñ nga, alxames la génne àddina.
La génne àddina.
Nga xam ne moom ci la génne àddina alxames, kon day mel ni moom du ko topp. Léegi nag biñ ko dencee pare, Sëñ Mor Balla moom moo nekk premier xalifaam. Moom tam nag naal yi Sëñ Tuubaa yi borom Daaru amoon bokk na ca jumaa am ci dëkk bi. Parce que borom Daaru bi ñuy wujji boromam boobu dëkk bi amul jumaa, am na jàkka waaye amul jumaa. Léegi nag Sëñ Mor Balla moom yitteem, premier yitteem mooy fexe ba dëkk bi am ndox waaye am jàkk muy jumaa, jumaa ju ñu jullee. Loolu moom tam ci la nekk guddeeg bëccëg, ci la da mujj wax sax fekkee maanaam jumaa ji may bëgg a tabax jaral na ma jël samay bagage dem ca port ba ca Ndakaaru deen waan ba keroog jumaa ji sotti. Loolu mooy pas-pas. Waaye Yàlla dogal loolu lépp amu ci. Yàlla doog dimbali ko ba jumaa ji sotti. Nga xam ne Daaru Muxti léegi am na ndox, am na jumaa. Forage gis ngeen moom tam mi ngi ko fay bi forage bi 49 la fa lañ fa defar premier forage ci Daaru Muxti. Loolu yàgg la, boobu dëkk yu bari bari ci Sénégal amaguñu forage. Waaye Yàlla dimbali moom tam ndox am na fa, léegi tam am na courant, lotissé tam dëkk bi mu doon comme dëkk ni ab dëkk di mel. Léegi moom tam Yàlla dogal mu am fa ab diir, xaw na yàgg ci xilaafa moom tam nag, Yàlla dogal mu wujj boromam, Sëriñ Abdul Quddus moom tam.
1982.
Xam nga 1982 ci la Sëriñ Balla génn àddina, wujj boromam. Moom tam borom Sëriñ Abdul Quddus moom tam wuutu ko fa doon deuxième xalifa Maam Cerno. Moom tam liggéey fi liggéey yu am solo. Lu dem na hôpital beeg, lotissé waat dëkk beeg, yokkaat dëkk beeg, defaat yeneen branchement ci dëkk bi, liggéey fi liggéey yoo xam ne daal liggéey yu am solo la ci ñi dëkk daal ma xam li may wax. Moom tam nekk fa ba Yàlla dogal moom tam mu wujj boromam. Sëriñ Cheikh Khadim mi nga xam ne moom ñu ngi ñaan fi mboom mu doole leeram. Moom tam bi mu génnee àddina yàggul lool, moom tam moo nekk ñetteelu xalifa Maam Cerno. Moom tam nag liggéey fi liggéey bu am solo. Kër borom Daaru Muxti gi ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Jumaa ji moo ko yokkaat. Jumaa ji moo ko yokkaat. Te moom gis nga mi ngi àddina ci am néeg ñax boo xam ne boo ko maanaam diggante maanaam néeg ñax boo ko xaymaa wóotama 500 000. Tabaxal Yàlla nii boo xam ne nag dem na ci 3 milliards. Kon gis nga moom tam la baayam ne woon ak imaamam ci la ne woon, mooy jaamu Yàlla, liggéey, jàppum jàmburam. Ba moom tam wujj boromam, fi mu toll nii Sëñ Abbas moom moo fa nekk noonu xalifa bi, ñu ngi ñaan suñu borom mu guddal fanam. Ba moom tam naal yi ay magam ak baayam naaloon ci dëkk bi, moom tam mu def ko ni ko ñëpp di yaakaare, Maam Cerno.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi teewlu seen télévision Mafatihul Bichri. Di jégalu bu baax nag, ndax bi ñuy tàmbali sama xew xaw naa fay ci Serigne Abbas Mbacke mi nga xam ni moom moo fi toogal borom daaru. Ñu ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaayam ba naa li nga xam ni fekk na ko fi, yi nga xam ni am na ko ngir yéene na defal ko borom daaru lépp, suñu borom sottal ko te mu ànd ko ak ñun. Di ni nga ko waxee léegi rek, maanaam maa ngi fàttaliku ndeysaan Serigne Cheikh Khady da daan wax naan dañuy ñaan Yàlla màggal 100 ati Daaru Muxti, mooy atum 2012 la doon màggal 100 ati Daaru Muxti. Xam nga Daaru Muxti àgg na ci am 100 at, 1912 ba 2012. Waaw, ci loolu mu ngi amee woon ci nekku Serigne Cheikh Khady. Kon li nga ko leeral dafa am solo lool, ndax dëkk Daaru Muxti moom defe naa ne kenn umpaleetul ni moom mooy deuxième capitale du mouridisme. Borom daaru it dégg ngeen ni ko Sëñ Moustapha leerale lu ëpp ci ak dundam, waaye moom daanaka moom buñ koy waxtaanee lenn lu nekk rek ci moom doy na ab jotaay bu mat sëkk, ndax dafa riche. Am na buñ doon indi rek maanaam woy marché yi ñu ko defal ak woy yi ñu def ci moom, Cheikh Ibrahima Diop Massari, Serigne Mamadou Fadel, Serigne Modou Moustapha, mboolem ñu mu jàngal daanaka ñu ci bari def nañ ci ay way ci moom. Serigne Moussa Ka woy na ko junni bayit, wax na gën ak addinaam ba ci sax woy ay doomam. Ñoom ñëpp ko daanaka kenn ku ne am na lu mu la way ci biir woy yooyu mu doon woy borom Daaru Muxti. Kon dama lay bàyyi nga dikkaat ci maanaam lii ñu wax lépp dund borom Daaru. Bu ñuy waxtaanee ku mel nii, nit ki donte ni kiimaan la, waaye yéemu gi rek amu ci solo. Li ci am solo defe naa ne mooy jéem koo roy. Kon sëñ Moustapha, kàddu tàggatoo yi mooy lan?
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno, wax nga lu am solo. Xam nga borom Daaru Muxti daara la. Daara nag gis nga ne dañ faa mën a jàng lu bare bare bare, dañ faa mën a jàng lu bare bare. Li man li tax ma wax ne daara mooy borom, mooy Sëñ Tuubaa dafa waxoon ci moom seede boo xam ne dafa wax ni Ibrahimu alladi lam yufaariqni laa fi sigarihi wala fi kibrihi. Nee na Maam Thierno mooy ki nga xam ne musta tàqalikoo man ci ak ndawam ba ci ak magam. Kon léppam Sëñ Tuubaa la ko def, da ko jeexal. Beneen bu ma wax ni Ibrahimu alladi lam yuxaalif ni amran xattu. Ibrahima mooy ki musta juuyoo ak sama ndigal benn yoon. Kon nag kii roy borom daaru dana ko roy ci Jàng, dana ko roy ci jëfe la mu jàng, dana ko roy ci nungoo am kilifa te jàpp ko, dana ko roy ci nungoo liggéey, dana ko roy ci maandu. Borom Daaru Muxti ku maandu la woon, wax nga ko léegi fi ne, maanaam ku néewoon ay wax la, ku néewoon ay wax la.
Pour ba ne la leen di waxtaane, ñu ne ko waxi borom daaru, mun na waxu dëgg.
Waaw, ndax Ceerno sama baay nee na ma ku néewoon ay wax la, seen nga. Kon ku néewoon ay wax la ci wax joo xam nag amul njariñ, mais bu dégg lu mu war a wax ci saasa lay wax. Bu dégg lu mu war a corriger day jóg lay corriger, du xaar mu jàll. La cay firnde mooy sëñ Basi nee nett ci téeréem ni dafa am benn jamono maam cee nekk ci ne ñuy ataaya, xam moom ko foog nga ataaya la nag. Ñu toog di ataaya nii, ne am ñeen ci ter bi, ñu ne ci perum nii bi di waxtaan, ñuy laaj naan lan mooy ak taalibe. Kenn ak taalibe mooy loolu sëñ digal rek nga def ko, doo ci xool dara. Boo ko déggee dañuy déedéet, daa fett ni déedéet, ne ak taalibe mooy lépp lu sa sëriñ digal nga natt ko ci àndaari sharia, buñ dëppoo nga jëfee, bu ñàkk def nga bàyyi ko, def la sharia wax. Daal di indi hadis ba: laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyati xaaliqin.
Fa cheikhu laa yuxaalifu mushafa.
Waaw, sëñ nga, loolu mooy béy nga wax léegi, maanaam mu ni maanaam ak mooy Yàlla kenn du ci topp kenn. Ku mën a doon ci àddina wala su topp ci ak mooy Yàlla, du waajur du ab sëriñ, ndax mooy Yàlla moom Yàlla da ko tere ñëpp. Lu baax tam dañ ci war a roy ñëpp, ndax lu baax Yàlla du ko digal ñëpp. Kon maam Thierno ci tënk, ku koy roy da nga koy roy ci yooyu: nangoo jàng sa diine, nangu koo jëfee, nangoo liggéey daan sa ñaq, nangoo jàpp sa njaambur, nangoo am kilifa te teeku. Yooyu daal ci tënk si maam Thierno may na koo roy ci borom Daaru Muxti. Xam nga ni ko waxee rek, école la, ku ci nekk nag yaa xool la la ca gonti nga roy ko, waaye moom modèle la ci dundu gi yëpp, ci wàllu digganteem boroomam, ci wàllu digganteem ak Sëñ Tuubaa, ci wàllu digganteem ak ay njabootam, ku fonk njabootam la itam nag, waaye ci wàllu digganteem nag ay mbokki taalibeem. Nga jël exemple ku mel ne sëñ Issa Diène, moom ñoom dañoo gën a ñëpp am xeetam, waaye rawatina sëñ Issa Diène moom ba mu mujj boromam sax bokk na ci ñi fa teew ci léegi. Kon loolu day wane moom tam dafa am relation bu baax digganteem ak ñi mu bokkoon sëñ Touba, muy waa kër Maam Mor Anta Sali ak Seex sëñ Touba yi ak njaboot sëñ Touba yi rek, ñëpp si dafa amoon relation bu rafet digganteem ak ñoom. Kon daal xam naa ne loolu mën nañ ci taxaw ne di wax na nag lu ci dëng rek évidemment xaw a bett, te xam nga ko man damaa bari activité, daanaka du ma kii. Lu ci jub daal ñoo xam ni Yàlla la, lu ci dëng itam ñu baal ma ko. Xam naa dinañ jox dig daje, di ñaan nag màgg gi ñu jëm ñu àgg ci ak bismillah, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Si maam ci ne sant baax na ci taxawaay bi, jërëjëf maam Thierno.
Jëf si Moustapha ci kaddu yu am solo yi nga xam ni tëjee nga ko, di wax ne rek niñ ko waxee rek, dund gu mel ni borom Daaru Muxti moom, xam naa ni kenn ku ne war nga ci jël ay bind. Borom daaru nag day symbole ci yoonu murit, koo xam ni sëriñ moom la dénkoon njaboot gi, mu taxawu leen taxawaay bu rafet, koo xam ni ñu ëpp ci yoonu murit moo leen jàngal. Dëkk bi gën a mag ci gannaaw Touba da dëkk la boo xam moom moo ko sanc, sam ay daara ñuy jàngale, ay borom yi xam-xam nekk fa. Mu doon maanaam lépp borom daaru daal, boo ko xoolee da ngay gis ni modèle la, modèle boo xam ni Serigne Touba moo ko joxoñoon, gërëm ko nag ci anam gu nekk. Yow mi nga xam ni dañ laa rendi ci paakab sopp ma, lu ne nu ne nu ne nu ne nu ne nu ne gërëme na ko, ni ko gërëm loo xam ni gërëm naa la ko, te gërëm li ma la gërëm moom la la Yàlla yonent bi gërëm, te gërëm gi ñàkk gërëm dootu ci topp, ak gërëm naa la it te dootuma la mere ba mukk. Kon loolu lépp it li muy firndeel mooy kuñ mënta roy amut. Serigne Saliou daana ko wax ne nañ ko ni nit mënee su ko roy, loolu pexem seytaan la, waaye nag yonent bee gën ñëpp te Yàlla dañoo digal ñu roy ko. Kon nag li am solo it mooy borom daaru moom lenn lu ne, ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen waxtaan wi, ab thème la, waaye xam naa ci jotaay yi di ñëw ak maanaam ci biir màggal gi da ngeen am ay waxtaan yu am solo ci maanaam ci économie, ndax borom daaru ku bay lu mel ni 40 kilomètres, wax naa léegi ni Afrique de l'Ouest bi ñuy wax ni juróomi nit ñi dàq bay, borom daaru bokk na ci. Kon ak dund bi ni mu ko daa bañ a jëfandikoo di ko wet Sëñ Tuubaa, loolu yëpp it danañ ci ñëw, danañ ñëw ci njàmbaaram, ci tabeem, ci xikam bi gi mu doon moom borom daaru rek xikam la, waxuma laa xikam yi mu daa wax borom daaru ci xam-xamam rek, yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allahu taala ci biir màggal gi incha allah. Kon ñi ngi ñaan suñ borom mboolem koo xam ni fas yéene naa màggali màggalu Daaru Muxti, suñ borom teg ko ci yoonu jàmm, fépp fu waay mën a nekk it ak nu mu ko mën a dundale ci jàng alxuraan ak jàng xasida, xam le ne lu am solo la. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ku bëgg a xam na Cerno Faati daa def, déglu ma ndanga roy ko moo di aarif. Ba muy xale la daldi ànd ak Bamba, di roy jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya.
Bamba ko jàngal, moo ko def kaang foore, jàngal na ay foore te mas la doore. Ray ray lu saayir sa di xañ baatin ba, fu mu yenee ku mu tiiñu fab yenam ba. Xolam bu jébbulu ba ak tabeem ga ak dëddoom ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmmoom ga ak maanoom ga ak doyloom ga, muñam ga ak wàkkirlu ga ak wóoloom ga.